Wa man awlada ko jural amatan jébéer fa lahu ñeel na ko an yastamtiha mu bànneexu min haa ci moom fi xayaati ci dundam nga.
Wa tu'taqu te dee fi ko goreel min ra'si maalihi mu tukkee ci léppi alalam ba'da mamaatihi ci gannaaw faatoom ga.
Nee na boo xasee ci sa jaam bu jigéen doom, àtte baa ngi nii, mooy léegi rek sañ nga cee bànneexu bànneexu góor ak jigéen, ni góor di bànneexoo jigéen ni soxnaam mën na ko ci jébéeram boobu nga xam ne xas na am ak moom doom. Waaye nag bis bu faatoo moom sang bi rek ñu jekki-jekki daal ne jaam bu jigéen bi kat ummu wala bi kat gore na, daal gore fa saasa. Moom bu amoon ni bor itam kenn du ko jëmee ci bor ya ba dara, moom buy faatu moom sang bi rek jébéeram boobu am mu amalan doom daal di gore. Kon atte baa ngoo ko. Wala yajuusu du dagan it bay'uha ak jaayam, wala lahu di ko ñeel it xale war ko xidmatun benn liggéey bu am solo. Maanaam koo xas amal doom ci say jaamu jigéen jeex na, doo ko sañ a jaayati, doo ko sañ a liggéeyloo liggéey bu metti. Wala xalatun du caagéen wutloo ko njariñ. Xal la mooy nga ne ko demal di passion di ma yët, ba demal di jaay bitik di ma yët, ba demal di mbindaan di ma yët, yooyu mooy xal la, loolu doo ko sañ a def loo. Wala xoo ñeel na ko nag zalika loolee fi wala di ci doomam ja min xëyri yi bàyyi ko ci kurlu moom. Bu fekkee gannaaw bi nga amee moom doom nag ba mu nekk sa umbu wala daa amaat yeneen doom joo xam ne yow juróo ko, doom joojee mu amaat juróo ko la wax ne moom bu la neexee liggéeyloo ko, bu la neexee wutloo ji ko njariñ di ko demal di jaay yi lay jox nga di ma yët ak yu demee noonu. Waxuma moom nag bi man si ci ummi yi nekk na ci wàccukaayu yaayam fil xitqi ca gore ga, yoo tax ko def la ko goreel bi xitqihaa ca goreem ga. Loolu baamu la, daa wax ne sa jaam bu jigéen bi gannaaw ba nga amee moom doom ba noppi nag mu wëlbati ko amaat yeneen doom joo xam juróo ko, kooka moo yaayam ñoo bokk àtte, nga xam ne bu yaay ji gore rek moom itam mu gore. Te neen la yaay ji moom bis boo génnee àdduna yow mi sang bi rek mooy boo faatoo rek moom mu daal di gore, su boobaa nag doom joojee bàyyi ko doon ci yow mu am ko ci gannaaw ba daal di gore ne moom. Wa kullu ma lépp loo xam ne asxatat rotal na ko mimma ci la nga xam ne yoon la bu def na xam ne annahu naka mu wala dun doom la, fa hiya kon moom kat ummu wala ummu walad la bii ca loolee. Nee na kat duñ bàyyi bu mu jur doom ju ne léng ñuy jàkkaarloog moom ñu door naa su ummu walad la, déedéet, lépp lu mu jur mu génne ci biiram rek dañ xam ne doom la juroon tàmbali rek, xam doonte aw lumb la woo xam ne ku ci sot ndox mu tàng du ruy du seey, xam ne doom la juroon tàmbali, dañuy jàpp ne kon sa jaam bu jigéen boobu xas nga am ak moom doom, atte biñ ci waxoon daal ci ñëw. Wala yan fa du ko jariñ alxas lu desal. Desal mooy buy joteeg moom ba ndoxu man yi mu war a génn mu génne ko tur ko ci bitti bañ koo bàyyi mu jàll, loolu moo tudd desal. Loolu du ko jariñ nag ida an kara ndee weddi na wala daxaa doomam ja wa aqarra te mu saxal bil watt yi ca laal ga. Maanaam moom dañ ko ne yow day sa jaamu jigéen bii am na doom, kon nag yaa ko jur tey soppiku na ummu walat. Mu ne man day weddiwu ma ne daanaa joteeg moom, waaye su ma daa joteeg moom ba man yu nar a génn daa koy génne tur ko ci bitti, daw ma bàyyi man yu ma jàll, kon nag xam naa ne doom ji juruma ko. Ne loolu yoon du ko nangu, yoon day jàpp ne man yu mën na ko rëcc jàll, du rek dana mën saa yu nekk noonu mu wax, buy bëgg génn mu tur ko ci bitti bàyyi yooyu du ca dara, mën naa jàll te du ko yëg. Kon dañuy jàpp ne rek loolee juddu doom la. Te it fa in nit daxaandeem woote na istibraan ak laablu lam yata goo xam ne laalut ba joti wut ak moom ba daxoo ci gannaawam, lam yal xaq kon di yegg bi ci moom maa la nga xam ne jaa dikk na min wala din ci doom. Nee na bu fekkee daa wax ne man day sama jàmbu jigéen bii seetlu woon naa ko ba mu wóor ma ne ëmbut, ndax bàyyi woon naa ko ba mu ci deret benn yoon baalu ko ba xam ne moom mi ëmbut, te gannaaw bi jotiwaat moom fekk moom dara, kon nag doom ji mu jur bàyyi ko wul ci man, te it kon nekkul ëmb walat. Subaa ñu ne ko wax nga dëgg, ndax ndegam moom nee na wóorlu woon na ko ba ëmbut deful dara, te gannaaw bi jotiwaat ak moom ba noppi nag mu am doom, man na ne kon feneen la ko jëlee ci njaaloo mbaa dara, waaye man juruma ko, kon jëbeer bi nekkul ëmb walat. Boobaa itam ñu nangu la mu wax. Wala yajuuzu dagan xit xuman goreelu koo xam ne axaata peeg na wër na adday nu bor bi maalihi ci alalam. Nee na nag koo xam ne daa bari bor ba nga xamee ne su fayee da ci yem képp mbaa du matal sax, kooku kat du sañ a goreel ab jaam su ko amee, ndax dañuy jàpp ne kooku mi bu goreel ci dëgg-dëgg moomu ko, ndax ndegam moom daa yore bor ba su fayee du matal mbaa da ci yem képp, turu moom ngaa fa nekk waaye ci dëgg-dëgg moomu ko, kon kooku du sañ a goreel ab jaam. Wa man koo xam ne ataqa goreel na ba'da habdihi leen ab jaamam ustu timma kon mottaleef ko xale yi war ko. Soo waxee sab jaam ne ko goreel naa sa lenn, ni ki nga ne ko goreel naa sab kaar ku la defoon ñeenti xaaj benn ba, la goreel naa sab ceer ku la defoon ñetti xaaj benn ba, Goreel naa sa genn wàll, ko la defoon ñaari xaaj genn wàll ga. Yooyu yëpp yoon day wax ne lépp gore na benn yoon, mooy yoon da koy mottali moom ngor ga mot, du ca bàyyi noonu nga wax. Nga ne ko waaw, bu ko moomul moom dong nag? Mu ne wa in kaana dem nekk na li xëy yi ñel ku dul moom ma xaw ànd ak moom fii ci jaam ba sharikatun ak bokkaale, xuwima kon xaymaaf xale ci moom nasiibu sharikihi cërub aji bokkaaleem ja bi xiimatihi ci xaymaam yow ma yuqaamu ca bis ba def na ko taxawal xale ci moom. Mu ne bu fekkee da ngaa wax ab jaam ne ko goreel naa sa nangam te fekk moomu ko yow dong, nit nga ne ko goreel naa sa genn wàll fekk nga bokk ko kenn, bis bu ko yoon di àtte day seet xaymay jaam ba nu mu toll, ñu ne nangam, ñu ne la kon nag léegi ki nga ko bokkaloon moom remboursé ko wàllam ci jaam bi te jaam bi lépp gore, ndax ne am nga alal moom te yow boo moomoon lépp lépp dañ koy goreel, te it moomoo lépp waaye mën ngaa remboursé ki nga ko bokkal wàllam, yow da lay forcé nga remboursé kooko wàllam te jaam bi lépp gore. Fa innam yow jadd ndem fekkee fut la ñeel ko maalun alal baqiya kon des sax mu sharik cërub aji bokkaale ja raqiqan di ab jaam. Bu fekkee nag goreel nga sa genn wàll ci misaal, ñu ne la remboursé kee ndax jaam bi lépp gore, far amu alal joo ko mën a remboursé, kon dañu xam ne Yàllaa ko dogal. Bu ko defee sëb cër moom ci jaam ba, sa wàll ci jaam bu gore na, kenn ak wàllam mu téye ko moom, nga xam ne jaam bi bis bi moom moom boppam, bis ba ca des kookee moom genn wàll moo ko moom. Wa man mattala ko metital bi xabdihi ci ab jaamam muslatan ak metital bayinatan guy aji bir min xataxi jaari ak ci dagg ab cër wana yi ak lu mel ne moom xata xamu gore xale yi war ko. Ab jaam kat li nga koy moom moom suñu ko def lu metti lu ñaaw, soo ko mettitalee ni ki dagg ab loxoom mbaa ab tànkam mbaa nga tàpp ko mbaa nga gubbi ko dagg waa Yàlla dagg ab sawukaayam ak waa Yàlla yi demee noonu, lu mu ci mën doon nañu jàpp ne kon li mu ko def waroo ko woon a def. Yoon daal di wax ne jaam bi gore na, jaam bi gore na te doo ko sañ a bañ. Wa man malaka ku moom abawayhi ñaari waajuram aw ahadan wala kenn min waladihi ci ay doomam aw waladi waladihi wala doomi doomam aw waladi banaatihi wala doomi ay doomi jigéenam aw jaddahu wala maam mu góor aw jaddatahu wala maam mu jigéen aw axaahu wala mbokkam ma li ummi ñeel wàllu ndey aw li abin wala ñeel wàllu baay aw lahuma wala ñeel leen ñoom ñaar ñëpp jamihan boole seen xataxa kon mu gore xale yi war ko. Foofu la daanoo si. Daa am ñoo xam ne moom mënu leen a moom mukk ñuy say jaam, bokk na ci sa ñaari waajur. Sa ñaari waajur moom tey jii boo jëndoon kenn mbaa ñu fayal ko bor fekk mu dib jaam day daal gore fa saasa. Boo fekkoon sa waajur itam muy ab jaam nga jënd ko it fi saasa mu daal di gore. Kenn ci say doom noonu la, kenn ci say sët noonu la, moo xam sët bàyyi ko doom bu góor la, moo xam sët bàyyi ko doom bu jigéen. Sa maam ji góor noonu la, sa maam bu jigéen noonu la, sa mbokk mi nga bokkoon ndey ak baay mbaa baay dong mbaa yaay dong noonu la, ñoo ñëpp rek koo ci moom daal di gore fa saasa. Wa man a'taqa ku goreel xaamilan aji ëmb kaana ko nekk janiinu xaa mbeewuram ma xurran di gor ma xaa ànd ak moom. Soo goreelee jaam bu jigéen fekk mu ëmb day jàpp ne lu mu ëmbaale itam gore na, nga xam ne kon day gore lu mu ëmb itam gore. Wala yow taxu deful goreel fi riqaabi ci baat yi alwaajibati aji war man ka nga xam ne fii nekk na ci moom max nan max na mi tit xiñ ci goreel bi tadbiirin ci gannaawal aw kitaabat wala njotoo aw xëyrihima wala dul ñoom ñaar. Nee na jaam yi nga xam ne yoon moo la ko goreel loola, jaam yi nga xam ne yoon moo ne la goreelal, ni ki da ngaa rey te kafaar rey am na goreel jaam, kooku moom nee na da ngay goreel jaam bu sotti, waaye jaam boo xam laal na ci ngor, moo xam dañ koo gannaawal, moo xam daa tàmbalee njotoo mbaa leneen ni ki day umul wala yëpp doo ko mën a goreel, mbaa ko goreel jëm ci ab àpp, mbaa ko goreel lennam yëpp rek doo ci mën a goreel kenn ci loo xam yoon moo ne la goreelal, déedéet, da ngay goreel jaam bu sotti kay. Wala axmaa du ci ak yoonu aji gumba, bu la yoon ne ndax war ngaa goreel, da ngay goreel jaam bu set wecc ci sikk, waaye ku gumba, waaw, bu gumba doo ko mën a goreel, boo goreelee doy. Wala ak taxul yeddi du ci ak yoonu aji dog ab loxo, doo mën a goreel koo xam ne loxo ba daa dagg mbaa tànk ba daa dagg ba si ak lu mel ne moom mooy nuroog moom ba tey doo ko mën. Wala man du caagéen koo xam ne xalaa xëyril islam yi nekk na ci ludul islam. Bu la yoon ne war ngaa goreel jaam, da ngay goreel ku nekk jullit, jaam bu nekk jullit, waaye boo goreelee bu nekk ab yéefar ba tey du doy. Wala yuusuf dagan xitqu sabi goreelu gone, waaw, maanaam gone ci boppam mënta goreel, mu kàllaf rek mën a goreel. Bu fekkoon ne tey gone gi doon na ab jaam ci waajuram ci misaal du tax mën koo goreel. Wala mu wallaa du caa gën ku njilif xale yi ci moom, wala mu wallaa xale yi nag boo yeexee max naa mi rëcc la, ndax dañoo jublu rek asafihu Ab noosóor boo xam ne boo amee alal da koy yàq, xam nga loolu bu dee ci yoon kenn du ko bàyyi alalam, dañ koy boole koo xam ne moo koy toppatoo alalam. Bu yor alal yàq ko donte bari nay at, 40 at mbaa 50 it, bu dee ci yoon.
Képp koo xam ne amul sañ-sañu soppandiku ci alalam, du am sañ-sañu goreel, maanaam du am sañ-sañu génne alal, déedéet, dañ koy defal rek. Wal walaa u kilifteef ga li man ñeel naka nga xam ne en taqa goreel na. Kilifteef daa xaw mel ne jege ñaari askan, nga xam ne boo goreelee ab jaam yaa moom kilifteef ga. Loolu nag ab takk-takk la boo xam ne day sax képp koo xam ne moo goreel rek moo moom kilifteef ga. Nga xam ne kilifteef sax bokk na ci lii taxa doon. Koo xam ne yaa ko goreel moom kilifteef ga, bu génnee àdduna te amul kenn ku ko war a doon, yow yaa koy doon. Bu fekkee itam buñ doonee day des, yaay jël des wa. Ba tey itam nag buñ nee ku goreel yaa moom kilifteef ga, ba tey kookee nga goreel kum goreelaat, ba tey yow yaay moom kilifteef ga, ak kum jur itam yaay moom kilifteefam. Wala yejuusu du dagan bay xuxoo ak jaayam, wala xibatuhoo du caageenu ak mayeem. Kilifteef moom lu ñu fonk la, dañ ko jàppee nag jege ñaale, nga xam ne di su ko jaay di su ko maye, Yàllaa ko dogal rek. Hadis ba dane al walaa'u luxmatun ka luxmatin nasabi laa yubaaxu wala yuhabu. Wa man a'taqa ku goreelal xabdan ab jaam an rajulin walis waay, fal walaaw kilifteef ga li rajulin ñeel na waaja. Boo nee nit goreelal naa la jaam bii, muy góor muy jigéen, kon mooy moom kilifteefu kooke nga ko goreelal, waaye yow doo ko moom. Wala yekkoon du nekk al walaaw kilifteef ga li man ñeel ka nga xam ne aslama tuub na xalaa yadayhi ci yaari loxoom. Kuy tuub bëgg a dugg ci lislaam daal di fekk as gor soo xam ne jullit la, mu ne ko man day damay tuub te dama bëgg a tuube ci yow, mooy nga seere ma, ma feeñal saa lislaam ci yow. Du tax na ñu wax kookee ne ko ndegam ci say loxo la tuube, mooy ci yow la feeñal lislaamam rek, yaa moom kilifteefam. Déedéet, kooku kilifteefam jullit ñépp ko moom, ndax ni mu ko feeñale ci yow nga di ab jullit di gor, mënoon na koo feeñale ci keneen. Kon nag kilifteefam jullit ñépp ko moom. Wa wala uma kilifteefum la nga xam ne en taqat goreel na ko almaratu jigéen laxaa ñeel na jigéen ja. Wa wala uma ak kilifteefum ka nga xam ne yu jaru def na ko ñoddee min wala din ci doom aw xabdin wala ab jaam en taqathu bopp goreel na ko. Dafa wax ne jigéen moom lum goreelal boppam rek la mën a moom kilifteef ga, mbaa boog mu goreel kooka am doom, mbaa mu goreel kooka goreelaat. Kon daal jigéen moom lum goreel moom ci boppam, mbaa mu goreel kooka jur, mbaa mu goreel kooka goreelaat, waaw yooyu rek la mën a moom ci kilifteef. Moo tax mu teg ci wala tarisu, waaye du doon nag maa la nga xam ne en taqa goreel na ko xayruha ku dul moom, min abin ci baay, aw ibnin wala doom bu góor, aw zawjin wala jëkkër, aw xayrihi wala ku dul moom. Jigéen nag moom mënta doon kilifteef, góor rek ko man. Mel na yow Moodu Jaañ nga tudd, boo amoon jigéen joo xam ne Seynabu Jaañ la tudd, ngeen bokk ndey ak baay, seen baay génn àdduna nag bàyyi fi kilifteef, koy it yow dong yaay moom kilifteef ga, waaye Seynabu Jaañ moomee du ca moom dara. Seynabu Jaañ moom niñ ko waxee léegi, lu mu goreelal boppam, mbaa mu goreel lam goreeloon am doom, mbaa mu goreel kam goreeloon goreelaat, loolu rek la mën a doon, waaye du mën a doon kilifteef ci baayam mbaa doom bu góoram mbaa jëkkëram mbaa keneen. Wa miraasu saa'ibati donop aji boy ja li jamaaxatil muslimina ñeel na mbooloom jullit ña. Daa am waxin woo xam ne njëkk lislaam dañ ko daan wax di ci jubloo goreel ab jaam, ba lislaam ñëwee ne mu sib ko ne bu ko kenn waxati, te loola mooy baatub sayyaba boyal na.
Kii muy ab jaam naa ko sayyabtu ko boyal naa la, jublu ci goreel naa la, wala mu naa ko anta musayyabun. Mel noonu daal wax ko jublu sa goreel dañ ko sib. Dañ caa boole na ku ko wax ñu xañ la kilifteef ga, maanaam kuy goreel sab jaam wax baat boobu rek ñu far la xañ kilifteef ga, daal koy moomale mboolem jullit ñi. Nga xam ne kookee nga wax loolee ba mu gore su faatu woon te amul ko war a doon it du tax yow nga doon ko, ndax baat boobu nga jëfandikoo ci ba nga koy goreel. Wala walaaw kilifteef ga lil aqxadi ñeel na ko gën a jege min xasabatil mayiti ci way asabaali néew ba al awali ba aji jëkk. Nee na kilifteef nag moom niñ koy doone wuute naag ni ñu doone alali kese, ndax moom ka gën a jege rek mooy moom lépp, ka nga xam ne moo ko féete suuf du am dara. Ñu jox la ci misaal. Fa in taraka ndem bàyyi na ibnay ni ñaari doom ñu góor, fa warisaata ñu donn wala amawlan kilifteefu mbaa yàlla li abihima ñeel seen bàyyi ñoom ñaar, su ma maat topp faatu ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, wa tarakate mu bàyyi bani na ay doom yu góor, rajaxa kon dellu alwalaaw kilifteef ga ilaa axi jëm ci mbokkam ma duuna bani ci lu dul doomam ya. Misaal mi mooy lu mel ne góor faatu bàyyi fi kilifteef, ñaari doomam yu góor doon kilifteef ga, ñaar ñooñee nag bu kenn ka faatu woon bàyyi fi ay doom yu góor itam duñ wax ne kookee faatu doom yu góoram yi ñoo war a doon wàllu seen bàyyi ci kilifteef gi, déedéet. Kee nga xam ne mooy doom rek tey bàyyi ci ñoom rek mooy moom léppi kilifteef ga. Xam nga loolu nag wuute naag bu doon alal, bu doon alal moom tey ki seen bàyyi bàyyi fi kër, ñoom ñaari doom ñu góor ñi ñu doon kër ga, ñaar ñooñee ku ci faatu rek sa njaboot ñooy daal di moom sa wàll ci kër ga. Waaye gis nga fii ci kilifteef gi moom ñaari doom ñu góor ñi nga xam ñooy cosaan ci doon, ku ci faatu ka fa des rek mooy moom lépp kilifteef ga, waaye njabootu ka nga xam ne moo faatu duñ moom dara ci kilifteef ga. Wa in maata ndem faatu na waahidun kenn wa tarakate mu bàyyi wala dan doom, wa maata te faatu axoo mbokkam wa tarakate mu bàyyi wala day ñaari doom, kon walaaw kon kilifteef ga bay na salaasati nekk na diggante ñett ña atlaasan mbir mu muy ay sulus. Ba tey ni ñuy doonne kilifteef wóote naag bu doon alali kese, ndax ñoom ñay donn duñ seet ne rek kii daal waajuram yi mu donn moo moom moo nangam ci kilifteef gi ba loolu lépp moo ko war a moom, déedéet. Ñoom ñi nga xam ne ñoo war a doon kilifteef gi te yemoo daraja dañ leen koy séddale na seeni bopp tollu rek ñu yemoo ci kepp kepp. Ni mu ko misaale, su fekkoon ne ñaari doom ñu góor ñi nga waxan léegi ñoom ñëpp a bokk faatu, kenn ka nag bàyyi benn doom bu góor, kenn ka bàyyi ñaari doom ñu góor, du tax ñu wax ne ki bàyyi benn doom bu góor na benn doom bu góor ba taxaw taxawaay baayam daldi moom genn wàllu kilifteef gi. Ñaar ñi nga xam ne nag ñoom la seen baay bàyyi ñoom dañ seetlu wàllu seen baay, déedéet. Kilifteef gépp dañ koy jàppe rek ñetti xaaj, ñoom ñetti sët yi kenn ku nekk moom ca benn xaaj. Te xam nga bu fekkoon ne tey kër la, ñaar ñi ko séq bu ñu faatoo kee bàyyi benn doom, kee bàyyi ñaari doom, ki bàyyi benn doom, benn doomam mooy moom genn wàllu kër ga, ka bàyyi ñaari doom, ñaari doomam séq wàllu seen bàyyi woowee. Waaye mel ne bu kooka faatoo woon muy kookee ñu lif te amul ko war a doon, dañuy def alal ñetti xaaj, ñoom doom yi kenn ku ne tegg benn. Waaye duñu wax ne ki nga xam ne baayam menn moom dong la bàyyi moo war a moom genn wàllu alal ji, genn wàll gee ñaar ñee bokk bàyyi daal di koy moom, déedéet. Kon gis baabu li ab buntu la fi xati ci dab, dab baat wolof la, daañu leeral lu mu doon. Wal xibati ak maye, was sadaqati ak saraxe, wal xubusi ak xubusle, wal rëhni ak tayle, wal aariyati ak able, wal wadixati ak ndénkaan, wal luqatati ak por, wal xasbi ak daan jël. Yooyu la bëgg andi ci bunt bi. Wa innama shufhat naka dab fil mushaahi nekk na ci xaaj bu siiw ba, Nga tudde xaaj bu siiw rek, waaye mooy suuf ak luy taq ci suuf, maanaam suuf ak tabax ak garab yooyu nga xam mënuñoo tàggu suuf, ci la ñuy dabe. Dab nag mooy boo bokkee kenn suuf mbaa tabax mbaa garab te séddoowu leen woon, mu jekki-jekki jaay wàllam, yoon da lay defal ak jàppandal ci nga dem dab ka nga xam ne moo jënd wàllam woowee, daal koy delloo njëgg. Yow nag boo dikkee moom lépp, daal di koy delloo kem njëgg nga xam ne moom la jënde woon, boo dikkee moom lépp. Ak jàppandal la, waaye nañ koy def ci suuf rek ak luy tax ci suuf, mel ne tabax ak garab. Lu bokkut ak loolu rek mënu ko. Mel ne tey bu ngeen bokkoon oto wala nag wala am xar wala bëy yi demee noonu, mu jekki-jekki jaay wàllam it, doo mën lu may bokk ak ka nga xam ne léegi moom la jaay wàllam, ngeen seet nu ngeen def rek, waaye doo sañ a doog ci ne ko fokk faaw daal di remboursé moom lépp. Wala shufxata déet dab fii maa di nekk ci loo xam ne xaddu xusima séddaleef na ko ba noppi. Loo xam ne yéen a ko bokkoon waaye xas nañ ko séddale, kenn ku ne am wàllam nag, kon ku jaay sañ naa jaay, kenn ko du sañ a dabi ka jënd naa ko dama di remboursé, déedéet, ndax xas nañ ko séddoo ba noppi. Wala li jaayin du jaageenu ñeel dëkkandoo. Wax ji gën a wër ci yoonu Maalik daal mooy boo dëkkaaleeg nit mu jaay yëfam, mu jaay suufam mbaa tabaxam mbaa garabam, du tax nga wax ne diw mi jaay kat sama dëkkandoo la, sañ na maa dabi ki jënd lim jaay, déedéet. Dëkkandoo waa ji doon sa dëkkandoo kese du tax nga sañ a dabi nga jënd lam jaay naa ko dama lay remboursé. Wala fii tarixin du caageenu ci aw yoon, wala xarsati daarin du caageenu atub kër, xaddu xusimat boobu séddaleef na bu yootu xaa néegam ya. Bu fekkee da ngeen bokkoon kër, ñu séddale kër ga ba séddale néeg ya, mu des rek yoon wa ñu aw jëm ci kër ga ak ëtt ba nga xam ne mooy ëttu kër ga képp lañ séddalewut. Kon ku jaay ci yéen ñaar rek sañ naa jaay, ka ca des du wax ne ah ba tey kat noo bokk yoon yi mbaa noo bokk ëtt bi ba damay dabi ka jënd lim jaay, déedéet. Wala fii faxli naxlin du caageenu ci kuyal ay tàndarma, aw biirin wala ab teen, isa xusimat ndéem séddaleef na an naxlu tàndarma ya, awil ardu wala suuf sa. Ba tey bu ngeen bokkee toolu tàndarma, ñu séddale suuf sa, séddale garab yi tàndarma ya, mu des nag garab gu góor goo xam ne neexuta séddale, ku soxlaa góoral rek ñëw wut ca dem góoral, wala mu des teen boo xam ne mëneesu ko séddale, ku soxlaa suuxal rek, soxlaa root rek ñëw root. Lu mel noonu nag moom ku jaay rek sañ naa jaay, ka ca des du laytoo teen bañ séddoowut mbaa garab gu góor gañ séddoowut ba tax mu naa damay dabi loolee mu jaay, déedéet. Wala shufxata di dab ila fil ardi muy nekk ci suuf, wa maag la nga xam ne yet tasil dana jokk bihaa ci suuf, minal binaay ci tabax, wa shajari ak garab. Nee na nag ni ma ko waxee woon léegi ci njëlbeenu bunt bi, la nga sañ a dab mooy day fekk la ngeen bokkoon di suuf mbaa lu cay taq muy tabax ak garab. Loola ka nga bokkal bu jekkee jekki jaay te fekk séddoowu leen woon loolee, mën ngaa dabi kam jaay delloo ko njëgg dikk moom lépp, waaye lu bokk te loolu doo ko ci man. Wala shufxata déet dab lil xaadiri ñeel aji teew ba'da sanat ci gannaaw at. Wal xaayi bu aji fàddu ja nag moom xalaa shufxati yi nekk na ci dabam, wa in taalat ak doonte yàggoon na xaybatuhu tukkeem ba. Daa wax ne nag koo xam ne ki mbokkal ba muy jaay ma nga fa, waxu ca dara, ne pat lu toll ne at gannaaw bu ci bëggee wax itam kenn du ko déglu, ngay wax ne ko léegi daf wees na. Bu fekkoon ne moom dafaa nekkutoon nag moom lu yàgg-yàgg, saa yu ñëwee fekk kam mbokk lan jaay rek mu daal di mën a dab ka jënd, daal di koy remboursé njëgg, daal di moom lépp. Wa huhdatu shafihi gàddug lañu dab xalal mushtari war na aji jënd ja. Daa wax ne nag bu fekkee ne ki nga bokkaloon daa jaay wàllam te fekk sédduwu leen woon, ñu wax ne sañ ngaa dab yi ko jënd remboursé ko dikk moom lépp. Soo ko dabee ba remboursé ko nag dikk fekk fara wàllu woowee lakk wala dara xew ca, soo neexee delluwaat ci ko jëndoon ne ko yow kat daboon naa la waaye delloo ma sama njëg, ndax lee ma daboon kat fekk naa mu lakk. Waaw, kon responsabilité ba aj jënd coojee moo koy gàddu. Yow mi nga xam ne yaa dab, boo dabee ba noppi dikk fekk far loola musiba am ca, am nga sañ-sañub daal delluwaat nanguwaat sa njëg, daal di moomale waaji lam jëndoon rek ne ko yow daal sa yëfa laatu waaye man dabatuma. Wa yuqafu def na taxawal ashafiyu aji dab ja, fa imma axasa benn mu jàpp aw tarak wala mu bàyyi. Bu ñaar bokkee daal suuf mbaa ay garab mbaa tabax, Kenn ka wëlbatiku jaay la wàllam te fekk ñoom séddoowuñ ko woon. Kon xam nga ñaar ñoo ñi seqoon, kenn ka am na sañ-sañu ñëw dab la ne la yow ko li nga jënd sañ naa laa dab, dama lay dab. Kooku nag la wax ne bu fekkee ñëwut ci waxu la dara, mën ngaa dem ci moom ne ko ah yow kat sa waa ji nga bokkaloon man la jaay wàllam, te xam naa ne am nga sañ-sañu dab ma, dama bëgg nag loo ci def rek nga wax ma ko. Bu fekkee da nga may dab ma xam ko, bu fekkee da ngay bàyyi noonu ma bokk yow it ba tey baax na, loolu sañ nga ko. Wala tuuxa bu deful maye ashufhatu dab, wala tubaaxu te defu ko jaay. Wa tuqsamu def na ko séddale rek bayna shurakaay diggante way bokkaale bi xadri an ci bàyyi ci kem cër ya. Xam nga dab moom ak jàpp ndal la ku la yoon may rek, kon nag boo amee sañ-sañ ba da nga koy def rek mbaa nga bàyyi, waaye doo sañ a wax kenn ne ko kaay ma jaay la àqi dab gi yow nga dem dabi, wala kaay ma may la ko, déedéet, moom kay ngay def rek mbaa nga bàyyi. Bu fekkee nag ña bokkan loola dañoo limu, du woon ñaar dong, dañoo mën ñett mbaa ñeent, kon bu ci amee kenn ku jaay wàllam ba ñu dab ka jënd ba delloo si wàllam, bu ñu séddoo wàllam woowee, ndegam ñoom yëmawuñu woon ci moomeel ga, kon bu ñu andee wàllu waa jooje ba di ko séddee itam dañ ciy ëpplante rek, ci nañ ëpplante woon ci moom jëmm ja. Ci misaal, ñett buñ bokkoon kër, kenn ka moom genn wàll ga, kenn ka moom sudus ba juróom-benneelu kër ga, kenn ka moom ceer ba. Mel ne daal boo defoon kër ga juróom-benn xaaj, kenn ki moomam ñett ña muy genn wàll, kenn ka moom ñaar ña muy sulus di ceer, kenn ka moom benn ba muy ab sudus ab juróom-benneel. Bu fekkoon ne ka moom ceer ba, muy boo ko defoon juróom-benn xaaj, ñaari xaaje, bu fekkoon ne kooka moo jaay ñaari xaaj yam ca moom, ñaar ña fa des daal di dab ka jënd, bu ñu séddoo kon wàllu woowee dañuy def wàllu wa ñeenti xaaj, ki moomoon genn wàllu kër gi daal di moom ñetti kaar ña, ka moomoon sudus kër ga jël benn kaar ba. Ndax boo seetloo ñoom ñi nga xam ne ñoo des jaayuñu seen wàll, li ñu yor ci kër ga mooy ñeenti xaaj, te ñeenti xaaj yi ci moom genn wàll gi moom moom ñett ña, ke itam moom benn ba. Kon nag buñ dabee wàll wooyu bu andi ko, dañ koy def ñeenti xaaj séddoo ko noona. Ki moomoon genn wàllu kër gi moom ñetti kaar ya, ka moomoon sudd sub kër ga ci cosaan moom benn xaaj ci ñeent ñooñu. Nu far tudd baat yi ci ni ko saraa bi andee. Fa iza kaanat daarun mushtarakatan bayna thalathatin li wahidin nisfuha wa li axara thuluthuha wa li thalisi sudusuha, fa baaxa saaxibu thulusi thuluthahu li xayri shurakaa'i, fa inna thulutha yuqsamu bayna sharikayni arba'an, li saaxibi nisfi thalathatu arbaa'ihi wa li saaxibi sudusi arrubu'ul baaqi. Wala tatimmu du mat xibatun maye, wala sadaqatun du caageenu saraxe, wala xubusun du caageenu xubusle, illa bil xiyaasati ndara ci làq. Làq mooy jël. Daa wax ne buñ la mayee mbaa ñu sarax la mbaa ñu xubusle la, lay tax maye ga mbaa saraxe ga mbaa xubusle ga wér mooy nga jël ko, waaye li fekk jëlagoo ko rek dara sotteegu ca. Muy maye, muy saraxe, muy xubusle ñoo ci yam. Buñ ko yéexee jëli ba gàllankoor am, jeex na, des ko mën a jëleeti. Gàllankoor nag mën naa doon faatu, mën naa doon bari bor bañ war a jël alalam séddale ko borom bor ya, mën naa doon ak ndof gu sar, mën naa nekk tawat tawati faatu joo xam ne daal yaakaaratuñ ca ak wér. Yooyu yëpp xosee am rek te jël si wuñu woon kenn ci yett yooyu le, kon loola yàqu na. Xam ne bu dee ca faatu ko ni mu ko waxee, dañ koy daldi miraas bokk ca lañu donn. Su dee ca bor yu bari ya ñu faye ko bor ya. Alxubusu ak alwaqfu benn lañu.
Loolu lu ñu taamoo taamu la, yonante bi ak saxaaba yi ak gaa yu baax yi daanañ ko def, ndax day doon loo xam ne tuyaaba ja dalay fekk fa nga nekk ca alaxira. Xubuusle mbaa waqafle mën ngaa wax ne mooy rek loo xam ne yaa ko moom, mënees na koo jariñoo, nga yëkkati njariñ la moomale Yàlla. Bu la neexee boole ci wax na nga bëgg ñu ko koy doxale, bu la neexee itam bàyyi àttekat ba mbaa ilimaan ja ña yore mbir ma seet na nga xam ne moo ci gën ñu ko cay doxale. Loolu moo tudd xobusle mbaa waqafle. Mel nga am pàkk joxe ko, bu la neexee leeral ne pàkk bi dama koy joxe bëgg ñu tabax ca jàkka, bu la neexee sax def jàkka ja bu amee man-man ba, mbaa damaa bëgg ñu def ko daara, mbaa damaa bëgg ñu néew doole di fa féete, mbaa sax damaa bëgg ñu def ko ab hôpital. Boo ko mënee sax nga tabax jëmmi hôpital ba mboolem jumtukaay yi nga xam moom lañ cay jëriñoo. Ak lu mel ne jënd ay